Coup bu ma dóor Franc, mais dañ dem wax man maa jël dara jox ko Ama pour mu jox ko. Pour mu sànni ko Franc. Man leen noonu, man yooyu néew ma ci.
Ban leçon nga tiré ci face à face bi?
Bon, métti lu nañ ko bu baax a baax a baax parce que rafetul ci ay image. Wax dëgg fa neex Yàlla, mu ngi noonu, mais lu waroon am la rek. Waaw, ci jégalu jëpp bu baax a baax.
Lan nga ci gën a rëcc yow?
Man lu ma ci gën a rëcc mooy du coup bu ma dugal Franc rek, mais du leneen. Waaw.
Ok, après dañ laa bàyyi nga dem wala dañ ne la après dinañ rendre compte sa manager wala?
Waaw, ab dañ ne ma après dina rendre compte sama manager. Man leen lu ci mën a xew daal, su nekkee dëgg rek lañuy àtte, dañuy àtte dëgg. Su nekkee dóor Franc bi lañ may ajee, nañ ma ko ajee, mais jël dara jox ko Ama pour mu wis Franc, loolu moom su ñu neexee sax nañ xotti sama licence. Defu ma ko te du ma ko mos a nangu.
Kii yéen communication.
Kon Ama li mu sànni noonu joxe ko.
Waaye da nga gis man fi ma jëlee dara jël jox ko Ama, loolu amul. Dama ñëw jël li ma joxoon Ama. Waaw.
Ok.
Am na yoo xamante ni suñ ko bëggee taqal sama der, du ma ko nangu. Ay maa jël dara jox ko Ama, kenn mënul gis image fu ma jëlee dara jox ko Ama. Au contraire, Ama lu mu téewoon ci loxoom loolu laa jël, jëlaat li ngoom yi ma tegoon foofu. Ba ko Franc sottee ndox sax, soo leen xoolee image yi bu baax, maa ngi tourné di joxoñ Franc di wax ak moom.
Taxaw nga xoola jàkkaarloo Franc.
Ne ko lii nga def nii waroo ko woon def. Moom su nekkee dëgg la, du ma bàyyi ma fen. Am na yoo xamante ni sax bokk ko wax. Man sama carrière ma gënal fuuf ay jël di wis Franc Ama ak yooyu noonu. Ñu noonu.
Ok, beneen côté bi ci topp, da nga dóor wala kol nga doon jël?
Non, jëluma ko. Loolu laay doy koy kol Franc.
Parce que dañu gis lii ngay laxas dóor, gisuñu nga dóor.
C'est que dóor bi.
Ah, mais góor bi moom assumé na ko, assumé na ko moom.
Moom dóor bi moom dépassé nañ ko. Mais comme lu ñuy wax ay damay jël jéem a jël kolu Franc wala dara, doy ba dara kolu Franc bu bëri bu ngi doon.
Mais xeex bi c'est programme bi ngeen di ñëw, da ngeen a programme woon bu ngeen ñëwee di xeex ak Franc?
Ko loolu kan mooy ñëw signature di xalaat ay xeex? Dépassé nañ loolu. Peut-être Ama muy bëgg di yëngal rek. Franc tamit di ko topp nii lii yooyu. Un moment donné ñoom ñaar ñëpp riposté rek, loolu kese la.
Pikine ak Parcelles, lan mooy seen problème?
Non, amul benn problème.
Parce que day mel ni yeneen secteur bu ndajee jàmmay am, mais yéen saa bu ngeen dajee.
Pikine Parcelles benn la. Pikine Parcelles benn la. Waaw, waa Parcelles ci Pikine lañ ñu soqali ko. Ñu noonu mbëru Parcelles leader yëpp, waa Pikine na leen jàngal bëri. Waaw, cat ba cat nag.
Ok, ba Pokola nag nee nañ mbuumu jaam gi dog na de, la amoon daaw du am ren de. Ren moom njëkk na soqeeku moom, instant yi moom soqeeku day continuer.
Waaw, yàlla na Yàlla def loolu rek ñu continuer, ñaanal am ndam. Waaw, Ama am ndam rek, incha Allah.
Ban état de forme la Ama Baldé nekk ak keroog état de forme Franc, nan nga ko gisee?
Franc moom macha Allah taxaw na moom. Waaw, Ama tamit gis ngeen ko, day gën a yokk rek, incha Allah rabbi. Waaw.
13 combats, 13 victoires yi, mën naa confirmer 14 yi ci kanamu Ama.
Non, ñu ñaan Yàlla, Yàlla bu ko Yàlla def, Yàlla Yàlla amal Ama daan ko jëlu set wet.
Bëree xeex wala xeex bëre, samp jaaga wala mi-temps, lan lañ ci xaar?
Bëree dóor lañ wax. Combat bi su gënee yàgg sax gën a neex, comme ñoom ay 30 secondes lañ bëgg. Ama ak Franc moom bëgg ñu si 30 secondes.
Est-ce que mun na yàgg?
Waaw, dafa war a yàgg de, lu war a dee war nañ bëri ñaari 10.
Ñaari?
10 minutes.
Est-ce que seen bëre déggoo na ban mën a yegg foofu?
Ah, xaw ma ba xam déggoo naa déggoo de, waaye xam naa ne combat bu deex la daal, incha Allah.
Combat fan la toll Ama Baldé?
Mooy carrière am moom, su ko Franc daanee mun na bàyyi waale sax.
Déet.
Ah, Franc taxaw ni amul benn mbëru Pikine bu ko mën a daan. Ama ne nañ ma ko jox, am na lu ko ci war.
Est-ce que yaa ngi sentir ak bëgg dëgg dëgg ci combat bi par rapport ak combat yi mu jógee? Mis mi ngi lay wan ne combat bi am na lu mu ko jaral.
Am na lu mu ko jaral moom. Ba mu jógee signature ba dafa dem entraînement kon xam na combat bi fu mu ko toll. Waxuma fu mu ko toll sax, fu mu toll waa Pikine. Combat bi moom combat waa Pikine.
Ok, beneen bi ci topp.
Ni ko doon def guddi gi, buñ entraîné ba pare nga yóbbuwaat ko ci ruq ngeen entraîné waat. Yow loolu yéen a ngi koy def nii nii.
Lu raw loolu ñu koy def, waaw.
Beneen bi ci topp mooy que Ama waat bi mu waat, est-ce que après am na lu mu ci regretté wala maanaam yaramam moo tàngoon, wala bi ngeen ñëwee waxtaanaat ngeen en tant que papa ak doom?
Ah non, waat bi moom diis na torop, waaw. Xëy na moo ko sajawaat parce que babelu papaam la. Mais waat bu diis la boobu, macha Allah, yàlla na ko Yàlla suturaal rek ci barke Alxuraan.
Ayca, ban message ngay lancé, ñu bàyyi la nga dem ñibbi?
Ak face to face bi ngeen jëmaat. Lan nga mën a wax waa Pikine, ndax yéen yaakaar naa ni yéen a
Parce que waa Parcelle nee na dinañ waaj bii di ñëw, faaw waaj am.
Lan nga mën a wax supporter
Di woo gars yi si non violence rek, fair play, incha Allah rabbi. Jàmm rek a fay am, ñëw ci jàmm, dem ci jàmm, incha Allah.
Jërëjëf.
Mi ngi doon.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ci tànk yooyu la nekk de.
Waaw, si tànk yooyu la nekk.
Maa ko gën a soxla.
Moom sax nee na léegi daa yéenatu, neen dóor ci put la xam xanaa xewal léegi.
Ah, maanaam.
Dóor ci put.
Xale yi kenn mënu leen dóor ci put, dañuy liggéey de.
Ah, expérience ba daa bari de.
Expérience bi daa bari, waaye maanaam la woon fa woni na.
Sa combat Guy gi taxaw 6 mois, mu dem États-Unis def fa 4 mois, ñëw indi doole, indi physique, xeex xeex bu méttee méttee méttee, jàng foofu xeex, nga ni la woon wone.
Ma ne la maanaam na fa def 7 mois te bu ñëwee ma daan ko.
Mais fan nga teg loolu?
Mais Lamine, waaw, Mor.
Maa ko gën a féete xale. Man maa ko gën a féete xale. Xam nga musu mën a wax Lamine.
Waaw, yaa ko.
Tey nag damay wax.
Waaw.
Maa ko gën a féete xale.
Loolu am na.
Fa mu toll woon fa laa toll. Cëfër cëfër gi mu doon cëfër cëfër yi, man maa ko moomee jamono ji, moomeewu ko.
Mais est-ce que xam nga ndox du bàyyi yoonam?
Waaw, ndox du bàyyi yoonam, toq toq yu rët rek mooy loolu.
Mais Mor, lu mu gis?
Mor, ñeme nga Guy gi de.
Waaw, guy du question ñime na mu defan samay mag rek laa koy def. Du question ñime.
Est-ce que waxtaan nga ak say mag?
Samay mag maanaam du ma si wax ñooñu. Combat boobu noonu bu ko promoteur soxlaa, barke Sëñ Fall laa jël, du ma si tàggu ménageur, du ma si tàggu ma Samba, du ma si tàggu ma Demba. Man maa dem jëli xaalis bi, ñëw entraînement, na leen bu leen dem fenn, ma jàpp ko daan ko.
Yow Mor, lu mu nam li ma wax loolu.
Ah, man de Mor waaru naa ci.
Mor daa yaakaar ne guy gi léegi dafa, guy gi dafa jeexal wala lan?
Ah, loolu la yaakaar de.
Loolu la foog.
Da nga yaakaar guy gi dafa jeexal, nga ne bu la kenn dem fenn.
Mor, guy gi dese na lu bari de.
Guy gi ba muy bëreeg samay papa.
Jaaxum ca Réfane.
Jaaxum sa reefan.
Waaw.
Daan leen.
Bay Juuf ca Demba.
Daan ay champion. Kon man tey fa laa toll. Kon maanaam man waruma ko may dara. Du ma ko du ma ko dépassé nag.
Kon yow guy gi Déedéet.
Sama grand frère la, dañoo war a bëre, dañoo war a jëflante. Waaw, ci cadre grand frère rek laa koy teg. Waaw, dama koy wax na ko su ma jëlee daanu lay def.
Yow gëm nga ne guy gi bu ngeen doon bëree mu jàpp sa ngem mu la daan sëqi ba doyal?
Mën naa ko may mu jàpp ba dëgër.
Sëq ba doyal.
Billaahi wallaahi la jël, mën naa ko may mu jàpp ba dëgër.
Yow Mor, lu muy wax nii.
Mais Lamine, est-ce que Mor li ko metti mooy que tey li guy gi doon jàppale Diop 2?
Man
Li guy gi jàppale Diop 2 daf mel moo la metti yow.
Mook Diop de la ñu seq.
Waaw.
Ñoom moom la, waaye man li ma seq ak guy gi.
Waaw.
Su ko promoteur tëggee ma jàpp ko daan ko, man loolu rek laa am lu may wax.
Promoteur man lay may.
Règlement de compte la.
Waaw, man Promoteur laay xaar, Lamine.
Règlement de compte la. Combat bi règlement de compte la.
Lamine.
Waaw.
Promoteur yi dañu war a gestu bawol bawol yi.
Waaw.
Xam ne ñun bawol bawol yi, ñun maanaam dañu war a may mag ñi, ñu war a may sens.
Ah, stade bi de yëngal.
Man damaa sonn ci samay morom. Kii bi ma koy jël waruma ko lu jël, waaye nit ñee tax ma jël ko. Ngir lan? Booy bii si kanam maak moom dañu war a bëre.
Waaw.
Kon tàggoo nañu man ak moom.
Nga teel ko freiné.
Ma teel ko freiné. Kon guy gi la ñëw, ma teel ko freiné.
Man day may ngemb gi rek a ma ci jaaxal. Guy gi muy sempi waate nga bëgg ko may ngemb. Yow Mor, luñ ko dee?
Te nee na retouram du baax de.
Man mool ndaw laa.
Waaw.
Maa Mor.
Nee naa la mool ndaw laa.
Mor ndaw.
Damay aj di cëpp.
Daa day
La ilaha illallah.
Waaw, boo may mokkal nii nga gis ni maanaam mooy loolu.
Yàlla bu dugub bi ñor.
Waaw, moo ngi noonu nag. Yàlla baax na. Aca wasalaam Lamine.
Ci sama Kontaan ci yow.
Kontaan ci yow. Waaw, kontaan ci yow bu baax.